Dikkati naa lii xeeñ neexul, lii xeeñ ma ni luy xeeñ lee fa yéene kaay naan man la doon xeeñ ba 23 juin ne mëyi sunu kaw riir riir daal di dañuy tàbbi sunu kaw ne bëreet. Yéene kaay bi naan man lii boo moytul mooy xeeñ suñum réewa. Soo moytul beneen 23 juin ma ngay raam jëm ca ñag ba. Ma naan ko ñag ba fana, mu naan ma xanaa biir université. Ma ne ko ban, mu naan ma UCAD. Yéene kaay bi naan man tension, lii raam ca ñag wala jëm. Office du baccalauréat attaqué nañ ko niki démb, sax saaxee ko, saccagé ko. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man liw li liw li ngelaw li la de. Ma naan ko ah, mu naan man waxtu wa nga xam ne moom université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ma nga tàng jër, étudiants yi seen yaram tàng jër, ñuy dal ci kaw takk der yi, jàmmaar loo am fa ba maar day taali. Yéene kaayub des média bi naan man waxtu waaw la ñaari député yi Pastef daal di taamu attaqué nag bourse étudiants yi ba maar day taali. Yéene kaay bi naan man liw li liw li, ma ne ko ngelaw li. Ma naan kon lan la ñaari député yi wax? Mu naan man Maam Jaare Bey day dafa ne manuñoo jébbal étudiant yépp ay bourse, dañoo war a xool dëgg-dëgg nees joxe bourse yi. Collègue am na ca bëreet moom Awa Jonn feelu wax la ko saf dellu gannaaw naan maa ngay jégalu. Yéeni kaayub dee média bi mel ni ku naan leen njëkke woo leen ko fi woon e ñu daal di dar dari daal woovaar, ndax Ousmane Sonko seen njiit moo xamle woon ni mënuñoo xalaat ci 21e siècle yi ay étudiant nag taxaw di réclamer ay bourse. Yéeni kaay bi naan maan liw li liw li ngelaw li la, te boo moytuwul nag guye cee topp, ndax nag fi mu ne ma ngay raam rek, ndax ña nga fas yéene roñ roñ nag jël policiers yi yóbbu ci biir campus pédagogique ba. Abdou Mbow daal di joxañ Olivier Boucal nankoon monsieur le ministre, tension, ndax nag ña ngay am njortu ne soo moytul lees mënta deltu ginnaaw dana am ca université de. Njombe bu ngeen deful ndànk dina am ca université de. Yéeni kaay bi naan man intersyndical bu personnel administratif ba moom it ma nga jël kàddoom ca mbir ma, ma ngay menacé nag naan tension. Laas yéeni kaay naan man fi mu ne UCAD daal loo ci mënti wax du jàngukaay waaye affrontement kaay la diggante étudiants yeeg takk der yi tàng na jër. Yéeni kaay bi naan man ñoom étudiants yi daal ña nga maintenir pression ba donte nag pay gi tàmbali na. Étudiant ca master moom kenn mënu leen téye. Ma ne ko mu ne ma seru bu leen fi mu ne FDR joxoñ ca baaraam ak tuuma gouvernement ga sa koy négociation nu mu gën a gaawee. Recteur ba daal di woo takk der yi ci biir université naan leen lagg leen, ñëw leen, yegg si leen ci biir, lu ko mooy daal dees na dundu jaxan na ma fii. Le Quotidien naan maan fi mu ne njàng mi la ñu daal di teg de teg lépp loo xam ne daal aajo woo naag moom doobu ci violence gi. Takk der yi ñu ne leen bienvenue ci biir campus bi. Liggéeykat yi nag daal di njortu ne e soo moytuwul nag mën na ñoo yegg ba saax-saaxee leen daal ñoom ci boppam, amatuñu kaaraange ci temps ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. L'Enquête Quotidien naan man tension, ma ni la li ab xal la goo xam ne ñu ngi koy seetaan te mën naa lakk daay à tout moment. Crise bi nga xam ne am na ci biir université publique, ma ni la na ci nguur gi wax. Tension yaa ngay yéeg ca UGB, tension yaa ngay yéeg ca UCAD, tension yaa ngay yéeg ca Thiès ak yeneeni daara yu kawe. L'Enquête naan man ma delloo leen xanaa diggante 2014 ak 2018 rek yoon ni yàgg ndax fàtte xaju fi laataa ñu yegg nag ci woote.